Asalaamaaleykum wa rahmatullahi, suma gaañi. Di leen seet, di leen ziar. Man la waa seen xarit Marie Bachir, di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax, di leen seet, di leen wax ne hope ne ñëpp a ngi si jàmm, hope ne ñëpp a ngi am a very nice weekend, starting of the weekend. Inshallah rabbi, mu nga comme que tey la Friday, hope ne ñëpp a ngi am a very nice Friday pour nag, inshallah rabbi, am a very good weekend as well. So ma ne ko ne comme naka laa ko defee rek ak yéen rek suma last video bi, ma ne ko ne di wax thank you so much everyone ñi nga xam ne ñëw nañ, ma ne ko get nañ back on man di ma wax ne I appreciate nañ video bi, ba pare tamit like pere nañ pour àndaa man si am healthy eating bi, ñi nga xam ne dañoo woj lu ñoo lekka. Soo gën ngeen maa jox nag problème, yéen da ngeen ma gën a motivate nag, yéen gën ngeen maa xam ngeen ko doon trial rek, ngeen gën koo def nag motivate nag, gën ngeen maa motivate. Waaye inshallah rabbi, you know what, dinañ ko def bi, we will do it together su neexee Yàlla yonent bi, dinañ ko def together. Soo gis ngeen moo tax tey ma jóg nii rek, parce que rek ba ma leen wanee suma am li muy am benn juice bu ma leen wan ne leen maa ko defar. So nit ñaa ngi doon wax ne am like pour ma indi juice, ma leen ne ahankeñ, why not? So moo tax ma indi waale nii suma green juice bi nga xam ne tamit moom laa day def di ko naan as well. Ba pare fii nii tamit ma am fii tamit suma fruit salad juice bi nga xam ne moom laa defoon kerek, moom laa tegoon bi ma doon ndéewo. Soo gis ngeen, soo léegi nag gis ngeen fii maa ngi amee suma couple of yëpp ay xob la. Waaw, ay xob la. So yii moom gis ngeen bi am kale la moo nekk nii. Waaw, Tesco, Tesco, Tesco laa ko jëndee. Mën nga koo jëndee any supermarket, Asda, anywhere. Waaw, ma am fii tamit suma am baby spinach as well, moom tam mu ngi nii. Fii ma am suma baby leaf salad. Fii foog naa couple of varieties moo fi nekk. Bii tamit gis ngeen, so yëpp Tesco laa ko jëndee. Fii ma am suma asparagus bi ngi nii, moom tamit Tesco laa ko jëndee. Ba pare ma am fii suma half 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 cucumber moom laa am. Ma am suma like ginger fii nii rek, gis ngeen bariwut, lu em rek. Waaw, ba pare fii ma am suma a little bit of mint, gis ngeen mu ngi nii. Mint bi maa ko si bugg a def rek pour xam nga with that nga naan juice, parce que juice bi moom lii du nekk juice bu neex pour wax leen dëgga. So with the taste of the mint dina la xala xam nga di nga xala motiver pour nga xam ne di nga ko mun a naan as ak tamit ginger bi, waaye pour mu neex moom du ko neex. Soo acca leen, soo gis nga lii laa am. Soo léegi lii dama ko ñëw def si as am, dama ko lifin si green. Fàtte na, am na lu ma fàtte gii nii, xaar leen ma gis. Waaw, soo gis ngeen lii laa fàtte. Gi nga dama doon ut like gis ngeen apple juice, waaye apple juice bi nii dafa àndal lemon ak ginger together te is 100%. Gis ngeen 100% la juice la. So moo tax, parce que apple rek, apple juice rek laa ko dee defee, waaye a bit of apple juice tuuti laa fa dee def apple juice pour rek mu jox ko dat, xam nga, parce que moom neex moom du ko def. So after bi ma gisee lii ma ne ah, bii baax na parce que am na ginger, am na lemon. So mu ngi nii, apple juice bi rek nga ko am Tesco wala any shop rek. So dañ fa tem-temel tuuti rek. Soo amut bi exactly, any apple juice boo am rek will do. So mu ngoog, soo gis ngeen mu ngi nii. Soo léegi nag suma am blender bi mu ngi nii, blender bu mag bee ngi nii fii. Waaye ba pare dama amaat fii another little blender boo xam ne is on the go one. So mu ne xaaral mi indi ko nag, séddoo ko ak suma gars yi, macha Allah. Soo gis ngeen with that am lifin bu ma indi woon that am naka lañ ko dee ooyee sax, the oats, with the oats, comme naka laa ko waxee rek suba si. Ana carton bi sax laa bëgg a indi pour ma wan leen ko, pour soo ko xam na xale yi enooti nañ ko ndeysaan. Zeyna, indi ma carton bi. Soo da nga ñëw gis ne, soo gis ngeen lii c'est mini blender la pare ak cup together, yëpp together. Soo looy def mooy comme soo xëyee suba rek, comme sa oats bi mun nga koo def fi balaa nga koo def si bu mag bi leen di jëlaat di ko solaat fii, xam nga, it's just gonna take time. So ma ne you know what, xaaral ma ut boo xam ne rek it like moo gën a easy. Soo gis ngeen mu ngi nii, looy def rek mooy danga faa def sa am, naka lañ ko defee sax, sa oats bi ak meew on the go. Sooy dem sax si yoon bi sax nga press fii nii rek, bës rek nga génnee ibbi naan, soo paree nga bàyyiwaat ko fa. Xam nga lii nii yomb na. Soo moom la ñoo use tey tamit ñu defar suñu fruit salad bi nga xam ne xëj na comme bi frozen one bi laa jënda. Dangaa gis na tam su fekkee ne xëj na like def nga sa fruit salad bi fii nii, def fa sa juice tuuti, ba pare tamit xëj na bëgguloo koo blend, mun nga koo dugal si sa biir bag bi. Mu ngi blend si, sorry, mun nga koo dugal sa biir bag bi. Xëj na fekkee yaa ngi liggéey, soo demee ba nga xam ne fu mu nekk yaa ngi ko war a ñëw pour naan, fi nga taxaw rek ngaa jël rek bës rek Mu blend ko bam smooth rek, nga jël rek naan. Xam nga loolu noonu neex na. Soo loo ko def rek mooy charge, you just have to charge it. Soo ñëwee nga charge ko bam fees, then that's it, you're good to go. Anything loo xam ne you have to blend sa lii nii, mun ngaa def fii, def fii nii rek te doo ko blend ci kër bi sax, dugal ko fa rek, def fa sa tuuti juice, aw sa yoon, dem ak moom. Soo demee ba fa saa yoo ko bëggee naan, da nga bës rek mu blendal la ko rek nga naan, parce que dafa ànd ak cup bi together, is on the go. Soo gis ngeen nii la ñëwee. Soo am na Amazon, any lifin rek, waaye am na ko, xaar leen. Waaw, Amazon foofu laa ko jëndee, Amazon laa ko jëndee. Soo leen bëggee naa def link bi si description box bi, su ko defee tamit pour ngeen ut ko, and it's very reasonable, price bi is reasonable as well. So léegi nag xaar leen ma dem ut carton bi ko dem Zeyna ba ko enu. Xale bii, xale bii, xale bii mënu ma koy def. Waxoon naa leen moom moo ko enu, parce que bi ma ko daajee dama ko daaj ji ba pare, jël box bi ut fu ma ko aj ne su ma fu ma fiim pour ma wan leen ko, bugguma koo saani. Fii maa waxee ne ko gis ngeen mi ngi nii, Smart Fruit Juicer Cup la tudda. Gis ngeen Smart Fruit Juicer Cup. So mu ngi nii, man bii mun ngaa am any type, man type bii laa am, waaye ku nekk mun naa am any type. So mu ngi nii, soo defee Amazon rek Smart Fruit Juicer Cup rek di nga ko gis. Waaw, mu ngoog. Soo léegi nag xaar leen ma at least ko defee ma ñëw nag, ñu ñëw nag ñëw def nag suñ am lii bi, am lii la ñoo njëkkee, waaye fii laa ko def su bu mag bi, parce que dama bugg a def lu bari nga xam ne su ma paree dama ko def si suma bottles, waaye bii moom si bële laa ko defee. So gars yi, gis ngeen fu mu nekk mu ngi nii, gi ngeen def naa li ma fa war a def ba pare. Soo li ma fa def nii yëpp mooy def naa fa am kale bi, def naa fa baby spinach and a little bit of cucumber, asparagus bi mu ngi nii, ma am fi ni lii am si kaw nga ñëw gis nii lifin la am mint, dama ko dry, so ma def ko si cup. So and then ma def fi am that am baby leaf salad bi, moom laa fi am. And then ma def lii ndox la, 1 cup of water. And léegi ma def fii nii tamit tuuti, gis ngeen. So loolu rek la, mun naa yokk ndox bi sax gën a bari. And then nga def honey, waaye man duma def honey, waaye I recommend soo fekkee ne danga bëgg mu xala sweet, parce que def naa that juice, so xam naa dina xala tem tamit tuuti, so duma def honey. So mu ngoog. So léegi nii laa def yi ngeen, maa ngi fi am tamit suma am seegeekaay. Léegi man su ma paree dama ko ma dem di prefer ma seega ko. Waaw, man ma seega ko, waaye tamit mun nga koo naanee noonu su ko bëggut a seega, mu nekk comme something like a smoothie, waaye man I prefer ma seega ko, nga xam ne dafa smooth, dafa like am juice. Gis ngeen léegi nag, gis nga def naa ko nii, gis nga bu moo ñëwee nii dama koo ñëw nag seega fii. Waaw, li ma leen fàttee woon ke rek tamit benn suma benn tea, this tea xam naa ñu bari sax dañ ko dee use, waaye man nag wax dëgg neex Yàlla, parce que dama dee wax saay bu nekk rek ne ku nekk ak système am dafa different. Waaw, waaye man with this tea it works for me. Waaw, this Slimate tea is very good. Waaw, si man is man work na pour man torop. Su ma ko naanee comme su nga su ma soo xamee ne xëj na comme lekka naa li ma lekka ba pare, du ma ko dee naan nag every day, dama dee jump parce que moom affaire am yombut. Dama ko dee naan, su ma ko naanee tey dina ma jël 3 days balaa ma koo naanaat, so dama dee jump. Waaye dama ko dee naan su ma lekkee lu ma lekkee ba pare nag guddi ma jël benn def ko si ndox bu tànga, du ma fa def honey, du ma fa def dara, nga naan. Soo jógee suba dina def sa stomach bi xala upset tuuti, so which is normal, waaye it's very good and it's very effective pour man. Waaw, so képp tam koo xam ne tamit yaa ngi bugg a ut tea booy naan or something, tea bii nii is good for me. Mi ngi Holland and Barrett, foofu laa ko dee jëndee. So mun nga ko am Holland and Barrett wala nga ut ko Amazon as well, di nga ko am si couple of xëy na pharmacie yenn itam di nga leen ko fa am. So it's good. Waaw, mais ne kat dama ko fàttee wane bi maa wane suma tea, waaye bii moom man yàgg naa sax di ko naan, du tey. Waaw, so mu ngoog. Soo bëggee mun nga ko naanee nii, man nag duma ko dee bugg a naanee nii, wax dëgg neex Yàlla, waaye tamit ku nekk dafa different. Su fekkee ne bugg danga ko bugg a naanee nii, mun nga ko naanee nii, waaye man dama ko dee seega ba nga xam ne juice bi rek moo si des nag, ma jël ko nag di ko naan. Xam nga loolu moo gën a si ngaa gën a yëg am lii bi ba pare dina light, du am dara loo xam ne toppa na ko. Waaw, xam ngeen li ma wax. So dama ko leen di tuuti rek ak ndox. So nii nga ko def na nga seega ko. Waaw, ba léegi utee na ak cucumber juice bi ma dee defar. Waaw, ba léegi utee na ak moom bu baax sax. Waaw, bii is different, bii moom is all pour diet. Nga cucumber bi dama ko dee def moom, dama si def sukur, def si essence, def si sugar, am sugar vanille, waaye lii du am anything. Waaw, moom is purposely pour diet bi. Léegi ma seega ko yëpp, danga ko def nii ba ndox bi yëpp wàcca. Su fekkee ne ba nga bëgg a blendaat lii again pour nga gën a am lifin, you can still do that, waaye fexeel daal nga am sa juice bi moom. Waa gars yi, gis ngeen Léegi juice bi mu ngi nii, gis ngeen nii la moo mel, gis ngeen. Soo doo si def dara nag. Waaw, man duma si dee def dara, nii rek. Su ma paree def ko suma butéel, def suma fridge. Saa yu ma xëyee naan, like saa yu ma fiilee ne dama boo bugg a naan juice rek, lii mooy nekk suma juice. Soo gis ngeen mu ngi nii, gis ngeen, danga ko segga rek nga xam ne dina mun a neex a naan, gis ngeen. Soo mu ngi nii. Soo nag lii nii la. Soo léegi ma ñëw sol ko nag suma butéel, then after nag ma defaral leen beneen juice bi. Gis nga mu ngi mel ni di tax juice, waaye nag léegi moom nag neex la def. Wax naa leen ko de, neexul naxari naa naan, waaye tamit ba léegi gëmma bët rek la naan. Waaw. Soo léegi nag mu ngi nii, dama ko ñëw sotti suma butéel bi. Xaaral ma teel bu baax nga xam ne danga koo def fii. Xam nga naa mën a def lii together nag. Nga am ba si ñaar ba si ñetti butéel. Gis ngeen, xam nga butéel bi fees na. Léegi damaa jël beneen butéel ngay door, ma jël beneen ma def ko si wala def ko suma butéel yu. Soo gis ngeen léegi nag suma green juice yi ngi nii pare na, ma ko def suma ay butéel. Bi mooy butéel bu mag bi. Soo gis nga nii rek dangaa xëy rek tii rek aw sa yoon, sooy dem liggéey mun ngaa jël rek yóbbuwaale. Waaw, macha Allah. Tey dama dugg si train bi, man tam maa ngi téye suma bos di naan, ma gis benn jigéen moom tamit mu toog rek, moom tam génne bosam bi ne ma oh, mu ne ma ne what do you have in here? Ma ne ko ne anyway is spinach and kale, wax ko daal yi ma fa am. Mu ne ma ne oh, mu ne ma it's very good, mu ne ma keep it up. Xam nga loolu daf ma motiver ndeysaan. Moom tam mu ngi amee bosam ndeysaan, mu gis ma bos rek ma tee di naan rek, moom tam mu génnee bosam, moom tam di yëngal pour naan. Exactly. Waaw, xaw ma nag moom na lan la am si bosam, waaye man fa am exactly comme suma bos. Si saa si mu gis ma rek mu maa laaj suma ingredients lan laa def, soo ma wax ko li ma def, mu ne ma oh, it's very good, keep it up. So loolu daf la dee motivate as well. So mu ngi nii. So léegi nag ma pare na, xaaral ma ñëw defar nag beneen bi. Mu ngi nii. Waa léegi fu mu nekk nag with this one ñu try ko fii si suñ mini processor bi nii. Léegi ma def ay little bit of juice. Moom is not bad, mun nga faa def mu ngoog. Def naa fa lu bari nag, nga nag dama ëppa nit nag. Léegi nag ñu tëj ko, xaaral ma teg ma tëj. Soo gis ngeen léegi tëj naa ko, mooy li ma leen dox. Xam nga soo ko defee nii, su fekkee bëggaguloo koo bës. Léegi fu mu nekk nag ñu
I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. Yeah. I'm lost without you. Yeah. I'm lost without
Xam ngeen ne lii yomb na, jël rek naan. Super yummy, super super yummy. So lii nga tiire aw sa yoon dem liggéey. Ma ne ko aw sa yoon dem liggéey wala dem fooy dem. Waaw, yaa ngi am sa smoothie handy one. Soo gis ngeen def naa fii tamit gannaaw ma leen wanee bu ndaw bi ba pare. Soo fekkee tamit amuloo bu ndaw bi, am nga bii tam mun nga koo def nii. Bii dama koo def bu ndaw bi sax, soo gisee ma gën koo jënd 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 moom pour lifin bi moo tax, naka lañ ko day sax, oats bi pour suba teel bi. Xam nga suba teel pour war a indi lii def fii, soo paree sotti fii nii la, soo bële moo is much more easier rek. Soo moo tax, waaye bii moom gis ngeen mu ngi nii. Léegi xaaral ñu blend suñ fruit si. Soo gis ngeen fruits bi ngi nii, gis ngeen nga lii mun nga koo naanee nii rek. Waaye xam nga man nag, man dama sensitive si skin. Gis nga lii comme skin yi nga naan ko nii rek nga am sa nice smoothie. Waaye bi damaa jël lifin ma ko def half and half. Neex na, dama segga half by half.
Tighten the lid and align the red arrow on the
Gis nga Betty, Betty, ok, wait, wait. Gis nga soo ko lifinee naka gi ngeen soo ko su ma ko seeg nga bu ma seega nga naka la smoothie ba léegi di nga gis ne yi fi ne mu ngi fa. Soo gis ngeen, soo man dama ko def half and half, beneen bi smoothie bii nii mu nekk comme something like a juice. Léegi ma ñëwaat sol ko. So bii moom xam nga juice yi dañ am sukur already, seen own natural sugar, so moo tax dafa fay honey or anything, waaye mu ngi like mu ngi ok, ok na, waaw. Where is the
Mommy, now you're still recording.
I know.
I'm lost without you.
Ma ne ko suma gaay yi, ma ne ko mu ngi nii, gis ngeen fu mu nekk nag. Li ma leen doon wax nii, defaral naa leen ko ba pare, mooy juice su ma fi am. Bii nii is our green juice. Gis ngeen niñ ko defee yëpp with our leaves. Moom lañ jël. Bi ñu am fii nii tuñ suñu am tropical juice si moo nekk nii. Xam nga moom su toogee rek, xaaral ma jël suma straw bi fin ko si ndax mu lee together with strawberry ak couple of, waaw, lii dafa war a jaxasoo moom te bàyyi toog benn place bi na jéem a jóg mu ne ko tayal ma ngoog ñu ñëwaat nii ma pare ba cala di nga xam ne dafa digga la. So gis ngeen naka lañ ko defee moom tamit, gis ngeen mu ngi smooth, neex a naan ba bugg a dee. Waaw, moo tax bi dama ko seega, beneen bi tam maa ngi ko bàyyi noonu pour su ma ko buggee naan noonu rek. So the choice is yours, mun nga koo def any way boo ko defee. Bii tamit juice bi mun nga koo seega nii mu clean, wala tam mun nga koo bàyyi noonu su fekkee da nga bëgg a daj bits yi as well, so it's fine. Dafa des rek ku nekk ak choice am. So mu ngoog. So gis ngeen, lii la leen amaloon tey, wax dëgg neex Yàlla, si suma am home cooking channel bi, comme si suma am home am naka suma am routine, naka lañ ko waxatee sax, lii nu mu tudda, lu maa def nii naka la tuddati? Fàtte naa li maa def naka la tuddati. Diet routine. Sonna rek guys. Suma diet routine bi, so moom laa leen indil tey. Soo gis ngeen mu ngi nii, comme naka laa leen ko waxee daal, saa yu ma amee daal loo xam ne rek pour njëriñ la, dinaa ko indi bokk ak yéen, incha Allahu rabbi. Soo gis ngeen fu mu nekk nag, duma leen wan progress, dama bàyyi dem ba nga xam ne feel naa ne fu mu nekk I am lighter and also am maa ngee drop moom, pour wax leen ne maa ngee drop some weight, wax dëgg neex Yàlla. Waaye tam bëgguma koo def tam too much, ma bëgg a em rek. So dinaa leen indil tamit, dama incha Allah rabbi balaa weeri koor laa leen bëgg a ñëw wan, parce que dama bañ ñu dem ba dugg si weeri koor bañ passé ñu naan Marie weeri koor bala. Waaw, so balaa weeri koor, balaa weeri koor laay ñëw ne leen gis ngeen, balaa ñoo dugg incha Allahu rabbi, suñ ko fekkee ak jàmm ak salaam, incha Allah balaa weeri koor dinaa ñëw reveal wan leen. Su ko defee wan leen tamit naka laa def, waaw, ak tamit ñaata laa lose. Su ko defee tam xam nga suñ duggee si weeri koor gi dafa gën a neex. Weeri koor sax mu jot a diet parce que di nga or rek ba pare soo demee ba dog lekk bu nekk nekk sa xel bi, su ko defee ngay toog rek naan xëy tey bii laa war a lekk, ëllëg bee laa war, pare soo doggi doo si mun dara. Waaw, waaye incha Allahu rabbi Yàlla baax na, Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm ak salaam, mu ñëw ñu def ko si jàmm, mu demaat ñu mu dem si jàmm incha Allahu rabbi. Waaw, soo mu ngoo gaay, soo lii laa leen amaloon tey. Su neexee Yàlla dinaa indi more recipes, more ideas as well. Waaw, so mu ngoog, see you guys in another video. Ba pare bu leen fàtte subscribe, ba pare tamit ngeen share as well. Ba pare leen wax ne rek tamit, soo leen amee any recipe boo xam ne rek wala any juice wala yéen miy seetaan, yéen a ma gën a xam. Am na ñoo xam ne ñu ngi seetaan, xam naa ne professional diet lifin lañ, ñu professional lañ si diet bi. Waaw, soo su ko defee rek, ngeen ne Marie Bachir mu ko fii ak fii, daf may gën a neex, ngeen maa yombal liggéey bi. Mu ngi nii, waaye macha Allah, kon dinaa leen gisaat incha Allah rabbi. Waa gaay, gis ngeen maa ngi nii xëy suba nii di daw. Soo gis ngeen léegi def naa fa suma oats bi, léegi ma def suma milk. Moom baax na, bëggum yolam torop. Wan leen rek ne leen it's very easy. Def suma honey, léegi ma tëj ko nag, ma blend. Soo gis ngeen léegi def naa fa everything. Easy rek, aw suma yoon dem. Gis ngeen naka la yombee.
Waaye man ñii sax, compagnie bi sax dañ ma war a fay parce que maa ngi la ñu advertise lu neex. Ah, compagnie bi, xaaral ma ñëw lijjanti leen. Gis nga, soo feelee ne everything is okay rek nga fay, and then you see that you're good to go. Am nga sa milkshake, oat milkshake rek, aw sa yoon dem.